Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér ci barkeb Serigne Saliou.
Amiin.
Jëwriñ universel Boubacar Konaté, noo ngi lay nuyuwaat te di la ndokkalewaat bu baax ci waxtaan wu am solo wii nga nu indilaat, di benn tomb ci tomb yi nga xam ni Serigne Touba daf nu ko indil ngir taqale nu ko ak jëmmam ci, ngir nu man cee taqoog moom, mu jural nu ak defaru sunu diggante ak moom. Te képp kuy ab taalibe di murit jébbalu ci Serigne Touba, yaakaar ko tey ak ëllëg, daa mënta ñàkk ci yow nga takkooye ko ak sëriñ bi, te mooy jëfal ko. Nga indile nu ko nii nga nu ko indile nag, mu leere nii mu leere naññi kaar, xam-xam bi wadd ko akub taalibe, jegeel ko itam ba ñun ñëpp ñu mën koo daal di jàpp, comprendre ko ba kenn du laaj loo wax, ba kenn ku nekk ci nun yeesaat na peq ci jëmmam, yeesaat peq ci diggam ak sëriñ bi. Ku fàtte woon fàttali nga ko, koo xam ni la mu ci jotoon a jàng jàngal nga ko, ku xumaatoon yeesal nga ko peq, ba fii mu ne kenn ku ne ci nun loolu sëriñ bi faral di wax cukkur mbuut dal na nu nag sunu diggante ak moom ci jëf ak jëfal ko. Nga xam ni loolu képp kuy ab jullit wax nga ko, waaye nag rawatina ñun ñi nga xam ne ay murit lañu di taalibe Sëriñ Tuubaa. Ndax kat bu ma déggee ni nga ko leerale, jëf position bi ko Sëriñ Tuubaa dugal ci ab taalibe mooy li arabe di wax hakim. Hakim nag mooy ab àttekat, maanaam koo xam ne mooy arbitre. Ndax lépp loo xam ne bagage yi murit la, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni loolee saa yu ko am murit waxee danañ ko dégg, waaye bala na koo jàpp ngir nangul ko ko, jëfee ñëw àtte ko. Maanaam ki ni gëm na sëriñ bi, xam nga gëm daa nëbbu ci xol la ne. Gëm googi feeg màndargaaliwu ko ci jëf duñ ko mën a nangu. Maanaam ki ni sopp na, loolu daa nëbbu. Maanaam ki ni dafa nangul sëriñ bi, loolu daa nëbbu. Maanaam ki ni dafa bëgg sëriñ bi, loolu dafa nëbbu. Loo ca jël lu mën a doon dañ ko tuddee alkalimu tayyibu. Moom la alxuraan ni ilayhi yasxadul kalimu tayyibu, waaye wal xamalu saalihu yarfahuhu wallazina yamkuruna sayyiaati lahum xasaabun shadid wa makru ulaika huwa yabuur. Dafa wax ni mbooleem baat yu teey yi, teey mooy baat yu baax yu rafet yu sell yu mag yi, lu mel ni baatub gëm naa yàlla, baatub bëgg naa ko, baatub nangul naa ko, baatub mooy sama yitte. Loo ci wax des na ko dégg, waaye jëf a koy àtte. Moo tax kon jëf, gis nga position bi ko Sëñ Tuubaa teg ci biir yàlla, nga xam ni moo tax sax lislaam booy dugg lu lay wax, dañ naan la jëmmi ngëm ñetti xaaj la. Ñu ne ban ak ban la? Ñu ne bi ci njëkk mooy an niyatu bil xalbi, da nga koy yéene ki sa xol, li ki sa xol nag yàllaa ko xam, waaye nee na doyagul, boobaa da nga am benn xaaj rek nga am, manqué na ñaar. Ñu ne ñaareel bi mooy ban? Mu ni wal xawlu bi lisaani, nga wax ko ci saw làmmiñ, li nekk ci sa xol kon da nga ko wax ci sa làmmiñ. Loolu indi baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kon da ngay génne li ci sa xol ci saw làmmiñ, am nga ñaari xaaj. Ñu ne ba tey nag jàppagul ko, des na benn. Benn bi nag mooy arbitre bi, mooy atte, mooy complète, mooy jëf ji. Ñu ne li nga waxoon, li nga façon ci sa xol muy xaqiidatu, wax ko ci saw làmmiñ, faaw nga jëf ko, ñu doog koo jàpp. Moo tax ki waxoon baat, moo tax sax gis nga ci lislaam boo ñëwoon ne gëm naa ci sama xol, wax ci sa làmmiñ ne laa ilaha illallah, te na nga pratiquer li lislaam wax nu def ko, du la jàpp jullit. Kon ndeke am murit it noonu la. Ki ñëw ni daa jébbalu, wax ne daa bëgg sëriñ bi, wax ne moo gëm sëriñ bi, wax ne moo sopp sëriñ bi, lu mu ci mën a wax kenn du ko weddi, ndax kalimu tayyib la, baat yu baax la, des koy nangu bég ci. Waaye nag kenn du ko jàpp, kenn du ko seere li fii mandargaale wu ko ci jëf. Kon gis nga jëf ni mu amee doole. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci biir xeeti jëf yi nga xam ni ab taalibe bi séq na ko moom, wax nga ko, ñetti xaat dong la. Jëf yëpp ñetti xaat la ko def, mooy jëf ci ndigal ak jëf ci cofeel ak jëf ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bu ca nekk it Sëriñ Tuubaa ko àttee. Jëf ci ndigal moo la koy digal, te moom sëriñ bi moo am ndigal, nga daal di koy jëf. Lam ca wax wax na ko, andi ko ko. Jëf ci cofeel nag mooy loo xam ni du la ko digal, te loolu ëpp nag ci li ab taalibey def, mooy li nga xam ne sëriñ bi du la ko digal, waaye yaa koy def ngir dab mbégam. Fa qum fi hawaahu wa tabi li muraadihi wa dax kullama min qablu kunta tusaanihu, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi itam ndigal ma koy lal mooy jëf jëf joo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu nag moom moo ko xam. Waaye ab taalibe kon boo xasee wax baatub jëfal sëriñ bi, ñett yëpp da ciy nekk. Kon na fekk Sëriñ Saliou mii def Sëriñ Béthio muy jëmmam. Ba noppi it mu beraan nu ci geneen xeetu ber boo xam ne war naa tax ku di cantaakoon góorgóorlu, ndax cantaakoon loolu rawee na ko ku dul cantaakoon. Même ki nga xam ne murit la te Yàlla dogalut mu doon cantaakoon sax, loolu cantaakoon bii di murit te di cantaakoon rawee na ko. Mooy lan? Mooy nu nangul nu sunuy jëf fii te jëfaguñ ko. Loolu Sëriñ Saliou moo nu ko defal. Nangul naa leen seen jëf ya weesu, nangul leen seen jëf yi ngeen toll. Sëriñ Béthio lay waxal ak waa këram, nangul leen seen jëf ya dikkagul. Kon loo xam ne yow bi nga ko jëfagul lañ ko lañ la ko nangul, soo xamee liñ la defal da nga góorgóorlu ci jëf ko, ndax loo fi jëf nangu nañ ko. Waaye nag boo ko jëfagul nanguwoon ko, ndax jëf ji la nangu. Kon nekkete loolu ku la ko gën a xam da lay gën a farlu ci jëfal sëriñ bi, ndax foofu rek nag moo am garantie boobu ci Sëriñ Béthio rek moo am garantie boobu, nangul la jëf ji nga xam ne yow loo fi jëf te jëfe ko ci sëriñ bi rek, Sëriñ Saliou nangu na ko. Te nag amul murit buy waat ni lu ma jëf Sëriñ Tuubaa nangu na ko, déedéet, da ngay jëf tey ñaan Sëriñ Tuubaa nangul la ko. Te itam Sëriñ Tuubaa daa waxuleen boppam ni jëf ji itam suñ digganteeg moom day sax, muy amul fu mu yem. Mooy li nga wax, faasa muridun lam yamal la min nii bi ma bihi yaxuusu xayral man ni. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee ci àddina andilu ak taalube, te ak taalube valeur bi mooy rëyaay bi kenn mënu koo xayma ko dul Sëriñ Tuubaa. Gis nga boo bëggee xam valeur mbir da ngay xool njëg nga koy jënd. Fi mu toll nii boo doon jënd téléphone yu yees yi nga xam ne ñoo mujj xew, njëg ga muy jar xam nga bokkut ak 310 min la muy jar nga xam ni ñooy jamonoy alis yi. Yaa ngi dégg lu ko waral mooy valeur am njëgam da koy wane. Waaye dama ni lu njëg gu toll ni doomi Sëriñ Tuubaa, nga xam ne lu dul doomi Sëriñ Tuubaa, doomi Sëriñ Tuubaa ko doomi Sëriñ Tuubaa, nga xam ne fi ko Sëriñ Tuubaa teg ak lim ci wax ak lépp, bu fekkee ni Sëriñ Fallu daa bëgg a jënd ak taalibe di ko jënde doomi Sëriñ Tuubaa gi mu doon, loolu lu mu lay wan mooy ak taalibe amul njëg, moo ëpp lu dul moom. Ndax daf ne ko jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Nga xam ne ci yërmande Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ngay jàngal ni kon amul lu toll ni ak taalibe. Ci biir taalibe googu nag Sëriñ Tuubaa dal di ne koo xam ni doon nga ko bi nga jébbaloo rek di am murit tudd ab taalibe, xam nga raw nga, ndax murit a gën ku dul murit ngir lan? Sëriñ Tuubaa mi aju. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa génne waat geneen raw, dafa jékki-jékki ne faasa dem na, raw na. Te xam nga raw nag Sëriñ Tuubaa lu li mën a xam ku toll ni Sëriñ Tuubaa jékki-jékki ne raw na, googu raw boo ko mënoo ko xayma ci sam xel. Ku raw mu ne muridun, moo tax sax da koo def nakira, mooy mën naa doon ku ne, waaye man nga koo njortoo ku ne te du ko. Moo tax mooy raw na murid ba. Mu mel ni nag kuy murid defaru nga, mu ni déet yéen murid yi sax rawoon ngeen, waaye gii raw nag da ngeen koy rawante ci seen biir. Ñan la? Mu ne lam yamal la min nii, murid bi nga xam ni du sonn, du yuqat, du dëpp, du geesu, du xartandiku ci jëfal ma. Kon loo ci yéegi am na koy dem ba yàgg mu sonn. Kon am na koy dem ba yàgg mu dëpp, am na koy sëgg ba yàgg mu siggi, ndax Sëriñ Tuubaa xam na loolu. Boo gisee Sëriñ Saliou naan dama ànd ak ko ragal ak ko yàkkamti, Sëriñ Saliou du wax noonu rek. Xam nga ki naan la dama ànd ak ko ragal, xam na ni ci yoon wi dana la wan yu raglu, ndax nit du ragal lu dul lu raglu. Mooy dana am léeg-léeg yu la gane yoo xam ne mën naa nuru loo ragal ba mu ragal loola jëf ci, baa mu ragal loolu doxin bi. Yooyu nag dala koy nattoo di xool ba xam dëggal nga am dëggaloo. Moo tax dama ànd nit du ragal lu ragluwul ci moom. Moo tax kon dana feeñal ci biir yoon wi yoo xam ni ci sa kanam mën na la tiital yow ba xoqatal la ci sa digganteeg ni nga war a doxeeg sëriñ bi. Léeg-léeg mën naa doon njaboot, léeg-léeg mën naa doon yitte ju la dab, léeg-léeg mën naa doon soxla soo xam ni nangam ak nangam, sa soxla taxaw soo mënta ñàkk a def yitte sëriñ bi taxaw. Bu boobaa loolu mën naa doon li nga ne ah lii de bu ma ko defee lii nangam wala lii nangam lii nangam. Bu boobaa nag Sëriñ Tuubaa nee na yow da ngay dëpp doo dem. Mu ni ñi nga xam ne nag dimbali na leen ba ñu xam ne jëfal sëriñ bi dafa war a sax ci ñoom, mu sax ci di ko def ci jëpp jamono. Bi ma bii yaxoosu xayral man ni. Nee na yor naa ngën ji xéewal gu ànd ak barke. Xam nga xéewal rek rëy na, waaye barke nag gu laxasu ci xéewal la leen mbir la. Barakatun barke bi nay li xayri nihma gu ànd ak ngën ji xéewal. Sëriñ Tuubaa dane ngën ji xéewal gu ànd ak barke, ngën ji xéewal gu ànd ak barke lu googu sumbur mbaam kenn mëntu xam lan la. Mu ni tunsil muridiina xanaa alxidma, loolee nag laay jox murit boobee nga xam ne moo sëgg te du siggi mukk. Nee na dana ko fàtteloo nag lépp lu doon nuru coono ci liggéey ba, ndax aw fit a koy def. Sëñ Abdou Karim Touré nee na Sëriñ Tuubaa ko ni fit dëgg mooy jël sa alal joxe ko te sëriñ bi rekk tax. Nee na moo diw fit. Daa ne ko waaye xeex ak xuloo du fit, luubu.
Lañ fas yéene tey ak ëllëg, te moo na wax ni muy ànd ak noonu, jëf lu mooy sama liggéey. Kon koo xam ni sa yéene mooy sax ci liggéeyal sëriñ bi tey ak ëllëg, kon na nga yéene waale ne da ngay sax ci di ko jëfal, ndax moom day jëf lu moom jëf lu mooy sama liggéey la wax. Jëf ju ne it damaa xam na mu toll, xam la nu cee fay, te duma jaawale jëfi kenn ak moroomam. Kon xam na ne kenn bokkut ak sa morom jëf, kenn bokkut ak sa morom nay jëf itam. Bokk na it ci li nga xam ni boo nekkee ci jëf ji rek da ngay la reewaale, mooy am murit daa war a am xam-xam ci sëriñ bi, ndax dina ko dimbali ci ak taalibeem. Am murit it xam-xam ba buñ ko sottee leer mooy tax mu mën koo jariñoo, cofeel ga doog a dikk. Sëriñ Tuubaa dani nag jasaau man axlasa bil ahmaali nuurun wa hikmatun bila tawaali. Jëf ji ngeen may jëfal su ma leen ko nangulee, te xam nga dani su ma ko nangoo, loolu mooy kuy murit. Waaye ñun moom wóor na nu ne buñ jëfee nu nangu. Kon ñun dus bu ma leen ko nangulee dama leen koy defal xam-xam bu nu sotti ak leer, xam-xam ba ànd ak leer solo la ba noppi roof cofeel. Xam nga googu fitti doo xamante fu mu yem. Moo tax te loolu dañu ko garanteel képp koo xam ne nag doom cantaakoon yaa ngay ñaan la ngay jëf nu nangu ko ba nga mën a dugg foofu. Waaye ki di cantaakoon moom na sax ci defee ko ci sëriñ bi rek, boobaa faaw dugg na ci la dañ ko garanteel. Kon loolu ñun tawfeex gi nu Sëriñ Saliou defal mooy lu mës a am ci jenn jamono. Kon nii nga nu ko leerale andee ko nii, yeesalaat nañu peq ñun ñëpp suñu digganteeg sëriñ bi ci gën a xam ne nag loolu rek nu war jëfal ko te duñu wàcc mukk nag. Koo xam ne nag da ngay xaar fu jëfi yem, ba yeboo nga teel a waajal sa bopp, démul fenn, ndax dunoo ànd ak moom faaw jébbal ko suñu bopp addina ak alaxira. Fii ak ñi ngi tuddi taalibe muy tudd sëriñ bi, jëfal ko dina war. Lay tax kay jëf ji wàcc na mooy mu noppee doon sëriñ bi, ñu noppee doon taalibe. Waaye fii ak ñi ngi doon taalibe muy doon sëriñ bi, jëf di dox suñu diggante moom, te xam nga ne faaw muy doon sëriñ bi, fii ak ñi ngi déggal faaw ñuy doon taalibe. Moo tax Yàlla ko gën a man, Yàlla na sëriñ bi dolli ubbiku gi.
Amiin.
Dolli xam-xam bi, gën a leeral fasax gi.
Amiin.
Te itam dolli barke bi.
Amiin.
Ci barke Sëriñ Béthio.
Amiin Samb, Yàlla nañ ko bokk.
Sëriñ Sall Yàlla na fi yàgg te.
Amiin, amiin, jërëjëf.